Sujet bi moo di wàllum homosexuel, mais looy détaillé wala ce qu'il a dit. Nee na na état bi, na justice bi teg lu taratar ci ñu jàpp ci homosexualité.
Waaw, mais est-ce que dina am temps bi ma bëgg pour développer?
Bien sûr.
Non, yow kay, yow kay.
Waaw, xam nga sujet bi dafa nekk sujet bu sensible.
Sama émission bi.
Ba pare Ñu war ko càmbar ci facette yu bari. Sànq da nga am loo wax. Ñun suñu réew ci constitution bañul góor jigéen, mais acte contre nature.
Contre nature, oui.
Mais buñ ci demee ak émotion religieuse, acte contre nature mooy góor guy sëy ak góor, jigéen guy sëy ak jigéen, jigéen guy sëy ak mala bu góor, wala góor guy sëy ak mala bu jigéen. Même mannequin en silicone nga am ko sa kër di ko tëddee, acte contre nature. Jigéen ju am une bite en caoutchouc di ko utiliser, acte contre nature. Mais yemul foofu rek. Dans la polygamie dafa am lu ñuy wax polygynie, am polyandrie. Polygynie mooy benn góor bu am ñaari jabar. Polyandrie mooy benn jigéen bu am ñaari jëkkër. Mais am na ci réew mi, loolu acte contre nature la. Comme nga comprendre li may Yeneen yoo xam ne boo ko toppee mat na million.
Oui, très bien.
Benn soo ñëwee ci jëmmi góor jigéen, maanaam nit ku efféminé, loolu c'est des hormones yoo xam ni ça dépasse les antiquités. Soo demee 4400 ans avant Jésus-Christ, dafa am lu ñuy wooyee nécropole de Varna, qui est un site archéologique qui se trouve en Bulgarie. Fa la ñu découvrir or, récipient en or yi ñu njëkk a defar ci àdduna, ay góor jigéen ñoo ko doon defar 5000 at avant Jésus-Christ. Judaïsme ñëw nañ fi, Siddhartha Gautama jaar na fi créer bouddhisme, Confucius ñëw na fi créer confucianisme. Ñetti monothéistes yi ñëw fi: judaïsme, christianisme ak l'islam. Ñoom ñëpp ñu bannir góor jigéen, mais seen histoire yëpp ay góor jigéen da ko marqué. Du ma dugg ci histoire bi, da ko gudd, mënuñu ko xeex. Parce que dafa am ay nit ñoo xam ne dañuy juddu ak ay hormones féminines. Même ñun góor, 62% wu góor yoo jël am na aspect hormone féminine, ay yuy réclamer affaire féminité ci ñun. Maintenant li koy yee jëmale la ci góor ak li koy yee jëmale la ci jigéen, loolu la Sénégal war a taxaw te loolu dañ koy wóoy. Même couple fii ci ñun rek ak ñi ñuy seetaan, bari na góor ñoo xam ne am nañu ay vices yoo xam ni seeni jabar ñu ngi toog di leen seetaan, ñuy réclamer ci seen biir néegu sëy loo xam ni daanaka da ngay xam ni lii côté jigéen ji mooy feeñ. Am na ñoo xam ni bu ñuy sëy dañuy bëgg seen i jabar yi di leen ruux, c'est la vérité. Am na ñoo xam dañuy sëy seen jabar yi ci ginnaaw, mais loolu acte contre nature la. Loolu la lan moo ko wutalee góor? Góor goo fi jël yërëb ko, am na 62% ci moom luy feeñ loo xam ne dafa xaw a jigéene, mais formation bi moo koy def. Foofu la ñu war a taxaw nag. Nan la ñu def bay orienter nit ñi ci lu góore? Armée yi, ci biir militaires yi day am ay góor jigéen. Kan moo leen gën a nekk ay guerrier? Ci biir imam yi, ci biir sëriñ si, ci biir politiciens yi, biir footballeurs yi. Foo ça veut dire que du simple texte comme religion yi fi jaar depuis plus de 10 000 ans munuñ ci dara. Du simple texte bu Sénégal moo koy dindi, maanaam orientation bi ak éducation. Benn dëkk laa xam ne éradiqué nañu góor jigéen, muy benn dëkk bu nekk dans l'enclave du Malaisie, Brunei. Brunei, le sultan de Brunei a commencé benn procédure depuis 1981 pour éradiquer affaire góor jigéen, mais da ko jaarale ci éducation, fexe ba dindi ko complètement ci cerveau wu nit ñi. Maintenant fii boo dellusee suñu réew, nit ñi nekk ay góor jigéen, ils sont pas responsables de leurs actes. Ñenn ñi am na ci ñoo xam ni bi ñu nekkee xale, réew mi jëlu leen en charge. Ay xale la ñuy taxawaalu ci ay buntu pont, di taxawaalu ci ay boîte de nuit, bu guddee ñu dajaloo ci ay tabax, dajaloo fa. Xale bu 7 ans, 6 ans, 9 ans, 10 ans, 11 ans, ñuy commencé màgg, seen i hormones di ñëw, ñuy nekk ngóor, seen croissance su ngóore di yokk, ñuy jógalante, dañuy sësonte. Suñu système éducatif traditionnel fii, pour ne pas dire daara wala et cetera, école arabe wala internat, mais xale yi dañuy tëddante ci seen biir. Am na ci biir école française yi, am na ci biir université yi. Maanaam réew mi moo bàyyi nit ñi ñuy créer loolu, seen féminité di jóg, ñu koy Formation de base bi moo des.
formation de base bi moo des.
Foofu la ñu war a investir, defuñu ko. Moo tax ma ne Sénégal du ñu wax ci ay causes, ci ay conséquences rek la ñuy toog di wax. Maintenant lii am Sénégal nii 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 lu garaaw la. Ñaari mbir la. Mbirum góor jigéen mi nga xam ne moom du dali ci réew mi, ndax Ousmane Sonko moo ko wax, moo ni c'est toléré et dans notre constitution nekk góor jigéen Sénégal du délit.
Effectivement.
Non, oui.
Et acte contre nature bi, pour ñu gis ko, loolu c'est un tout à fait problème.
Problème.
Maintenant lii tax ñuy jàpp nit ñi mooy propagation wu maladie wu sida. Ah, loolu jar nañu téye ay nit. Mais ku sida tamit, est-ce que place am kaso ba la?
Exactement. Moo tax man la ni ñu gérer dossier bi moo baaxul. Boo demee dëkk bi ëpp ay góor jigéen ci Afrique de l'Ouest fii.
D'ailleurs doguma la, mais waa santé foofu lañ orienté sax ñoom seen communiqué bi.
Débat bi, dëkk bi ëpp góor jigéen ci biir Afrique, Mauritanie la. Xam nga République islamique de Mauritanie la. Mais dafa am dëkk boo xam ni góor jigéen ñëpp fa la ñu dëkk. ONG yi nga xam ne dañ leen di jàppale ci seen maladie yooyu parce que dañoo vulnérable. Mooy Organisation des Nations Unies, ONG yu ci nekk. Di leen fa mën di fekk di leen jàppale, dañuy circuler normalement, mais dañ leen wax ni yéen seen limite fii la. Tey boo nee non góor jigéen yi dañ leen di réprimer. Dañ ko fiy bañ. Maanaam te ñoom feebar nañ ci seen biir, mais organisation yi war a ñëw faj leen, ak quel que soit alpha ak seen orientation sexuelle, ay nit lañ. Mais nan nga leen di may accès pour ñu mën a faju ni ñu war a fajoo? Benn bi ci des, ñun ñi toog fii ak ñu bari ñi seetaan, kenn mënut a mucc ci mbir mi, ndax ñaari mbir la: mbirum góor jigéen, mbirum sida. Mbirum góor jigéen, man wóor na ma ni mën naa ci mucc. Mën naa ko giñ ci alxuraan. Amul fuñ ma ci fu mën a lawee, bu ñu doon jël 10 millions de Sénégalais, du ma ci mas a bokk.
Ak man.
Mais mbirum sida mi, kan moo ko mën a wax? Parce que imagine toi ñooñ ñu jàpp, képp ku nekk koo mës a séqal, muy góor wala muy jigéen, kooku ku mës a séqal, kooku ku mës a séqal, kooku ku mës a séqal, bu fekkee war nañoo dajale ñoo ñëpp, tu as 4 millions d'individus. Moo tax kenn mënu cee mucc pour le moment. Mën nañ laa bañ a woo ci góor jigéen, mais mën nañ laa woo ci dépistage.
Justement.
Pour nga xool yow yaay kan, ndax xool sa santé, parce que mën nañ, on ne sait jamais, kenn nekkul à l'abri. Moo tax ma ne dossier bi ni ñu ko gérer baaxul. Dossier pareil foo dem ci monde bi dafay am. Fii amoon na fi dans les années 80 avec histoire u Magnin Kassé. Magnin Kassé bi ñu ko woowee di ko defal interrogatoire, bi mu tuddee ñaari nit, ñetti nit lañ ca pare.
Pambaay.
Waxuma sax Pambaay, mais jamono Abdoulaye Wade rek amoon na fi. Pambaay moomu, jamono Macky Sall amoon na fi. Et dossier bi moo gën a sensible. Dossier bi bu ñu ko toppee mën na déstabiliser sax suñu réew mi. Et c'est la vérité, ñun ñëpp ñu ngi am ay nooy yoo xam ni mu ngi spéculer. Te bul fàtte ni ñii di opposé wu bi ñu nekkee di opposé wu, ñi yor nguur gi tey bi ñu nekkee di opposé wu, am na Baye Jaxate lu mu daan génn fii di ko wax, di ci tudd ay tur. Tur yooyu am na ci ñoo xam ne tey dellu siwaat nañ ci biir dossier bi. Am na un certain, xaw ma ko sant Seck, xaw ma turam génn na ci dossier bi. Te xam nga boo ko toppee fa mu jëm kenn xamulu. Moo tax ma ne dañuy divertir.
Djiby Dramé way na ko de.
Dañuy divertir. Problème mu économie bi ñoom, problème mu éducation bi ñoom, problème mu université yi ñoom, problème mu gerte gi, problème mu suñu dund gu ñoom, courant bi bëgg a coupé, cessation de paiement bi ñu jëm, moo tax ñu jël li ni ko buxeet teg ko ci taabal ji, parce que xam nañ ni Sénégalais dañu sensible ci yu ne mel. Mais li ma wax rek, base bi mooy éducation bi. Man nag acte contre nature moom, vraiment tàggat naa ci sama bopp ba vraiment man nawloo bu ko dal, man maa nawloo wut acte contre nature. Xaw ma ndax comprendre nga li may expliquer. Voilà, donc maintenant bi ci des, gis naa ay association yu jóg, ku ci mel ni Père Matar Jamra, un vieux que je respecte vraiment, mu nekk ci conviction di xeex li muy xeex.
Jamra.
Mais gars yi war nañu sendeel lan mooy aspect wu diine ci mbirum góor jigéen ak lan mooy aspect wu li ci Sénégal soxla, parce que nag attention, organisation des homosexuels LGBT Q, maanaam ñoom bu aj Màkka jubsee, ñoom dañuy réserver les VIP, toutes les vols yi ëpp doole ci àdduna bi gën a prestigieuse, ñoom ñoo koy jël te dañuy dem Màkka. Mais naar yi duñu leen dàq, te pourtant fa la Yàlla yebal Seydina Mohamed mu tëdd. Les francs-maçons bokk nañ ci ñi gën a baax package yi ci aj Màkka.
Gars yi dañoo am doole.
Non.
Ñoo téye àdduna bi.
Mais am na aspect pépinière. Est-ce que Sénégal du foofu la waroon a focaliser wu? Maanaam organisation de droits humains yi, seen vocation est-ce que nekkul woon di protéger société bi, di xelal nit ñi? Mais je pense que amuñu offre bu ñu apporter pour nit ñi bañ a orienté wu jëm ci mbir mi. Ñoom divulguer la ñu man ak exposer Sénégalais yi. Débat bu complexe la boo xam ne il faut ñu teg borom xam-xam yi nga xam ne am na ci xam-xam, ñu toog ñu waxtaan ko et puis bañ ko
En tout cas waxtaan bi am na solo lool vraiment, et plaisir la bokk ak yéen plateau bi. Est-ce que doo ñëw vendredi prochain, incha Allah? Ñëwal rek. Da ngay ñëw rek. Ba Ndeye Sow lay laa ñëw. Ndeye Sow lay.
Non, Ndeye Sow lay
Bi daa dem kii nii, daa dem congé. Non mais vendredi prochain, j'espère que di nga ñëw, incha Allah.
Bon, écoute, ndax yow sama rakk nga, sama xarit nga. Aïssatou Diop, yow sama jarbaat nga. Aïssatou Diop di sama rakk, di sama xarit. Vraiment ni ko noonu nekk ni koo xam ni dama ko naw parce que Sénégal ñor na ko trop trop. Position bi mu nekk nii ak engagement yi mu jël yomb la jël. Man tamit sama devoir la. Comme dañu am parti bu bees, jàpp ni mooy option bi dese woon Sénégal pour mu génn ci ay jafe-jafe. Su ma amee occasion wu toog ci plateau bu mën di doon, Mais damay partager ak ñi nga xam ne ay milliers lañ ji ñuy seetaan, bëgg a adhérer, te jàpp naa ni ñooñ ñoo ma tax a toog ci plateau bi. Dinaa xool bu ko temps bi mayee rek, man awma
Incha Allah. En tout cas, plaisir la woon, Cheikh Thiam l'ambassadeur dalal tey ci Public Ramadan. Élément Barth, yow toujours plaisir la bokk ak yow plateau bi, vu que ma kii bi, excusez-moi, comme on dit, weeru koor gi dañ ci changé. Non, changé, xiifuma, dama suur. Yow man du ma xiif weeru koor, xalaatuma ko déjà. Bu moom du ma 17 heures ba mu jotee, damaa mel ni ko gëlëm ñi ma doon woon yëpp ma pare naa.
Laaj ko ndax mi ngi woor.
Nag kan?
Waaw, da ngaa jël forme sax tey. Weeru koor bi nii.
Car macha Allah, 2 jours la nit ñi war a
2 jours damaa jeex.
2 jours lañu nit ñi woor 2 jours déjà, man gisuma sax nii laa musa toll si àddina.
2 jours damaa jeex.
Bàyyi la nga tàggoog ñi la doon teewlu.
Waaw, mi ngi noonu, waxtaan bi neexoon na lool. Macha Allah, waxoon naa ko ci début bi ne Cheikh Thiam moom, il est magnifique.
Merci.
Donc plaisir la ñuy déglu waxtaanam, dañ ciy jëlee xam-xam bu bare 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 bare. Ak Abdou Aziz, maa ngi lay ziar bu baax. Yow yaa ngi nice.
Merci.
Yaa ngi ci forme. Yàlla na ko Yàlla jëm kanam.
Amiin.
Di nuyu waa régie bi tamit bu baax, comme ni ko Cheikh Thiam tamit di nuyuwaat encore Aïssatou Diop Fall. Di leen ndokkeel bu baax ci weeru koor bi. Di wax ni incha Allah ba vendredi prochain.
Ba vendredi, incha Allah.
Ñëwaat comme ni ñu koy defee rek, waxtaan ci li ñu yaakaar ni war na.